Xanaa xamul ni place boobu mu nekk, suma baay moo dee, mu remplacé ko fa di fa fay salaire. Sama salaire bu baay la fa yor. Te loolu bu ko fayoo da ko war a indi ci kër gi ñu bokk ko, ndax kër gi kenn miraasu ko, dañ ko war a miraas. Comme que kër gi kenn miraasu ko, salaire boobu muy fay bu ko fayoo daf ko war a indi ci kër gi, ñun ñëpp ñu séddoo ko. Yamatul ci loolu, muy def loo xamante ni man mii dama ko war a def en plus te yëguma ko. Damay régler situation bi.
Eh Ousmane, toogal. Xam nga lu ma bëgg? Nga déglu papa Macoumba mi bu baax, ndax moom kat ay conseils yu baax la yor de, déglu ko.
Yow ravitaillement kër gi nga ne ma bàyyi ko noonu.
Ravitaillement, su ma la nee bàyyi ko noonu rek, bàyyi ko noonu.
Gis nga lii, lii laa la war a dóor rek. Yow ravitaillement bu ma ko jëndul, lan ngeen di lekk?
Man li ma naqari mooy yow kenn mënu laa nëbb dara.
Comment ça?
Dama laa bëggoon a defal surprise, mais comme yaa ngi insister, ravitaillement bi dama koo jënd ba pare, mu ngi boutique ba.
Yow Codé, war nga woon def loolu yow tamit.
Lu tax?
Lu tax ngay jël sa xaalis di ko dugal foofu?
Baax, kër gi yow doomu yaa fi nekk gérer lépp, te xam nga ne man maa ngi liggéey. Yow ravitaillement bi su ma ko jëndee, c'est juste que pour jàppale la kese la.
Ça c'est vrai. Merci beaucoup. Merci ci compréhension bi.
Ousmane, damaa bëgg nga dal, ndax Babacar Mbaye amul jot. Mook soxnaam bu ñu xëyee dañuy xëy liggéey, te yéen ñaar ñii yéenay des ci kër gi. Te kon war ngeen a régler mudd mi, andi ko fii ci seen néeg bi, toppatoo seen ndey ji. Xaayaat nag balaa neex nga dégg séeréer kat.
Yow mën ngaa dem.
Lii nag lii ba kañ?
Xam nga lan la? Luy jot jot na.
C'est-à-dire? Xam naa nu may def. Ay booy. Naka mu?
Sant rek, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi doog a ñëw.
Ah, pourtant ñëw naa depuis sànq, maa ngi woon si biir. Waaw.
Ah, koor gee la jàpp.
Gis nga, gis nga, gis nga.
Nga ragalee koor.
Yaa ngi mel ni chocolat.
Dégg nga.
Yaa booy. Dama ñëwoon juste pour wax la ne dama kontaan. Waaw, dama kontaan ci li Babacar def. Parce que le fait que bu dee jëndal na ravitaillement muy bi ngay utiliser ci durant le mois de Ramadan, ak mudd bi nga war a génne. Def na loo xamante ni man mii waroon naa ko def. Parce que lu ma war la man tamit. Waaye puisque def na ko rek, jàpp naa ne man la ko defal te yow la ko defal. Dama koy sant bu baax a baax nag. Rama nag daf lay toggal parce que dafa la war a toggal. Man kilifaam la, maa ko takk ci farata Yàlla sunna su Muhammad, indi ko fii ci kër gi. Juste nag ravitaillement Babacar jënd, indi ko ci kër gi. Babacar day xëy suba liggéey. Code yi day xëy suba liggéey. Man ak Rama rek a fiy des. Dama ne woon nag ravitaillement bi ñu ne ko suma nekk, bu ko defee bu ñu yeewoo suba, lépp loo xam soxla nga si ñu defal la ko si. Mudd bi ngay war a génnee ñu jox la nga génnee mudd bi.
Man maa ngi sant Yàlla bu baax nag, dolli di ko sant ca la ma ko santoon, ndax dund ba am ay doom ñu màgg ba war laa taxawu ci sa diine di la jàppale, man daal damay war a sant Yàlla nag.
Parce que yow ak lépp loo am, donte da ngaa am milliards yu dul jeex, man maa la war a yor. Te yor googu nga xamante ne si moom laa la war a yor, du ma jóg ci di ko def. Dinaa ko def, dinaa ci def suma kéemtulaay kattan. Merci encore une fois. Dinaa ko wax nag ba waa famille bi yëpp dégg ko.
Yii, bul dugg sax ci loolu nag. Détail yooyu moom, xoolal man yow.
Yaay booy, sama beñe bi ma dugaloon ci frigo bi, gisuloo ko?
Beñe?
Waaw.
Xanaa wóoroo?
Yaay, damaa wóor, waaye dama kaa ba pare woon dem pour ndogu ba pare, Ousmane yeewu ma pour ma xëdd.
Waaw.
Léegi nag maa ngi ni beñe bi frais naa ci 1500, beñe dugub, mboq, lépp laa ci def. Ma xëy gisuma beñe bi ci frigo bi.
Waaw, seet nga ko bu baax?
Seet naa ko bu baax.
Ah, man dëgg Yàlla gisuma beñe de man. Gisuma beñe. Eh, kaay, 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 kaay. Yow Rama, ñëwal.
Ousmane, Eh, ana sama beñe bi ma dugaloon ci frigo bi yow? Koddu, eh, beñe bi ma dugaloon ci frigo bi ana moom?
Beñe?
Waaw.
Gisuma beñe bi.
Yaa gën a xam fu mu nekk ndax frigo bi man ak yow dong koy ibbi ndax ñu dugg ci waañ.
Eh Koddu, Babacar yeewaat ne ko tey du ma fi ndogoo, dégg nga? Maa ngi dem, waaw.
Eh eh, Makumba, Makumba, yow laay wax, taxawal. Makumba, Makumba, eh, taxawal.
Yow lan la?
Ana sama beñe bi ma dugaloon ci frigo bi?
Yow dama man nga laaj beñe.
Yow laa koy laaj.
Yow laajoo ko Ndeye Fatou bi nga xam nekk ci kër gi du woor. Ah, nga di ma ko laaj.
Lu tax ba duma la ko laajte?
Xam nga neewoon naa la nga kaani ko. Tànk kaani wuloo ko nag, beñe bu ñu teg ci kër gi da ko lekk, da koo gën a saf suukar. Waaw.
Beñe bi daal yow yaa ko jël. Ndeye Fatou wóorul waaye xam nga ni laalul beñe bi. Yow mi yaa Yow laa koy accusé.
Yow man ngay accusé.
Yow yaa jël beñe bi.
Dafa yi nga ma accusé.
Bàyyi ma laa wax, ñàkk fayda ba bëgg a dee.
Salaamaaleykum. Xadijatu. Eh, Xadi ngi nii waay. Xadi, noo def nag? Xadi, namm naa la de. Namm naa la daal. Yow ci loo nekk nag? Moo taaru de yow. Waaw, ma ne jaañ nag nii sax jàkkaarloo yow di la xool. Ah.
Jógal, damay génn.
Ah, génn yow foo jëm?
Doxi samay soxla.
Ah Xadi, ana mbaxal ma?
Mbaxal?
Waaw.
Yow danga fee bàyyi liñ fiy mbaxale.
Eh Xadi, jox naa la 2000 ci suba.
2000 yooyu de nduggee naa ko. Yaa waxoon di nga indi ceeb, indi diwlin, yooyu yëpp gisuma ci dara.
Waaw.
Mbaxal de doo ko fi lekkee.
Yow Xadi, xam nga ne ceeb bi ak diwlin bi yëpp réglé naa ko. Dama ko bàyyi ca bitig ba. Ndax damaa demoon dëkk ba wàññi ko jaar fi. Loolu doo nga tax àndaale ma ko, waaye suba dina ko andi. Waaw.
Loolu ngay wax yëpp intéressé wu ma, jógal damay dem.
Kon kay man su ma yëgoon woor